Am na benn vidéo boo xam ne dañ ko diffuser ci Sans Limite. Si vidéo boobee, ñoom dañoo jàpp ne Ngoné dafa am kàddu yoo xam ne moom la di yëkkati bi muy waxal le président de la République, jëmale ko ci benn communauté mu di Pulaar. Si loolee nag, si la ñu adressé le procureur de la République bu tribunal grande instance de Dakar, enregistré fa le 1er octobre 2025, si le syndicaliste Maham Ka muy dénoncer propos yooyu si atteinte grave à l'honneur et la dignité, non seulement si personne bi mais aussi si communauté bi yëpp. Loolu moo tax ndaxte jàpp na ne kàddu yi Ngoné Saliou yëkkati mën na créer ay tension, mën na andi mbirum haine, mais aussi porter, maanaam mën na porter atteinte, autant pour moi, vivre ensemble bi nga xam ne moom la ñu ne. Si loolee nag, si la jébbal li nga xam ne moo di plainte bi nga xam ne tey ñun ñëpp gis nañ ko. Lii daal mooy li nga xam ne moo ca xew. Li xew nag mooy jërul ma si mën a jaaraat, moo di benn émission bi nga xam ne, si je ne me trompe pas, mooy vidéo bi ma gis si Sans Limite, Ngoné Saliou bi muy wax ak le président de la République, si Macky Sall, l'ancien président, si jëf yi mu fi jëf, si la yëkkati ay kàddu ba am nu mu ca waxee. Kenn nag jàpp ne loo ne jaarul yoon, mu mën a plainte. Et ça, nous sommes dans un état de droit, mooy réew moo xam ne ma Samba ak ma Demba jàpp na ne kenn ku ne bu yëkkatee benn kàddu boo xam ne jaar yoon, am nga droit porter li nga xam ne moo di plainte. Maintenant, ki ngay porter plainte, mën nga ko porter plainte aussi, ndax moom ban taxawaay la ca am? Est-ce que kàddu yi mu yëkkati mooy kàddu yu mu tay la? Est-ce que kàddu yi mu yëkkati parce que dafa am ñu mu doon visé? Est-ce que kàddu yi mu yëkkati dafa jógoon ngir laal li nga xam ne moo di communauté? Et d'après les informations wala li ma gisaat, dégg naa ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou am na grandeur, am na grandeur. Kàddu yi ni mel sàllaaw ba muy wax, moom jàpp na ne que mu doon waxal Macky Sall la jëf la, jëful woon ngir attaquer communauté, jëful woon ngir xas benn nit ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tey bu jàppee ne tey plainte am na ci yoon, dina def liggéeyam ci loolu. Mais moom aussi de lu ñu mën a jàpp la, lu ñu mën a njortu la, mooy ban taxawaay la ci am. Am na grandeur u baalu, am na grandeur ne bi may wax lii wooy lii kat nekkul woon yéene bi moo tax ma doon wax. Kooku da nga ko koy mën a nangul.